Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaat mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo yi. Démb daanaka amuñu ay taw. Kër Momar Sarr daanaka tuuti lañ fa am, 2 millimètres ak tuuti. Cap Skirring tamit daanaka ay wis lañu am. Donc tekkaaral bi nga xam ne waxoon nañ ko démb xaw naa dëggal. Li ñu gën a fës na ci xibaaru météo mooy tekkaaral bu dina continuer ba tey. Loolu nag ànd nag tàngaay boo xam ne commencé nañ koo am ci diggante Podor, Dagana ba côté Matam. Foofu daanaka 40 degré ak lu tegal nañ ko am. Ñu xool nataalu niir ci Afrique sowu jant nu muy tëddee. Daanaka boo leen xoolee, asamaan si bëriwul ay niir. Guusaay bi mi ngi fi ba tey, mais ngelaw li nga xam day wàcc, guusaay bi mi ngi côté Mauritanie di wàcc ndànk, mais nag ak asamaan su leer la ñuy am ak jant boo xam dina fenk bu baax. Tey ci guddi jëm ci ëllëg, ñu xool lan la ñuy séntu. Nañ séntu ab tekkaaral, nañ séntu tekkaaral ci bët gànnaar bi, sow réew mi ak côté digg réew mi yëpp. Daanaka asamaan soo xam dina leer la am. Weer bi dañ ko gis ci guddi gi ak biddéew, parce que asamaan si niir duñu takku bu baax. Ay niir yu takku nañ ko am tuuti ci bët saalum réew mi ak ay taw yu xaw a yem par yenn saay, taw yoo xam daanaka du maase sax, mais nañ ko am ci côté Casamance bi, Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Mën koo am tamit ba côté Kédougou, ay taw yu xaw a yem. Li ci des yëpp tekkaaral la ñuy am. Tàngaay bi fu muy gën a fesee diggante Podor la, mu am 20 degré ak 9, 20 degré 8 ñu am ko Matam, am ko Ndar, am ko Ndakaar. Donc Ndakaar dina tàng parce que démb 20 degré 6 la ñu amoon. Donc tàngaay bi xaw naa yokk tuuti ba ci 20 degré ak 8. Digg réew mi 20 degré 7 la ñu am, 20 degré 4 ñu am ko fële ca Ziguinchor. Daanaka Ziguinchor sax mooy xaw a féex tuuti ci guddi gi. Li ci des yëpp 20 degré 4 la ñu am diggante Sédhiou ak Kolda. Bu ñu demee ba ci bëccëg bi, ñu xool nu muy demee. Tekkaaral boobu dina continuer parce que asamaan si dina leer bu baax, jant bi dina fenk bu baax ci bët gànnaar réew mi, digg réew mi ak gox goxaan yu bëri, ak asamaan soo xam dina niis ak ay taw yu xaw a yem rek. Taw yi daanaka du maase, mais mën nañ ko am ci côté région de Ziguinchor, Sédhiou ba Kolda. Mën nañ ko am tamit côté Kédougou. Côté tàngaay bi nag dina fës lool parce que 40 degré commencé nañ ko am fële ca Podor, na am 40 degré ci suba gi. 30 degré 8 ñu am ko diggante Louga, Linguère ba côté Matam, Bakel, foofu dina tàng ci bëccëg bi. Ndakaaru na am 30 degré 3, foofu mooy xaw a yem tuuti. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, tàngaay bi dina fës lool ci diggante Podor, nañ fa am 40 degré ak lu tegal, ak ay taw yoo xam taw yu néew la ñuy am ci diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, ay taw yoo xam du maase lool, mais nañu.